Jafe-jafe yi nag amul benn parent bu mu méttiwul. Bu kenn yaakaar defee ni nag li xale yi def benn waajur ànd na si, amul benn waajur bu si ànd. Ndax xale doomu aadama, maanaam njaboot, du jur. Jur ngaa man tëj leen ba pare doog a tëdd. Bu ñuy génnee yaa leen tijji. Mais doomu aadama dafa yor xelam, yor bëtam, yor tànkam, yor xalaatam. Daa tëral sa njaboot sax ba pare tëdd, ñu génnaat ci doo leen yëg. Affaire bi bi muy am fi barki démb, dafa mel na xale yi daal ni ñu gis si dañ doon jël seen bis. Ndax kii di waajuram bu jigéen yar ka togg na reer, ñu bokk reer si digg kër gi ba pare. Bu ñu toogee reer ba pare, toog waxtaan naaw, xaqataay ree, xaqataay ree, ba ñu fi tëdd dinaa ataay lañ jekk saa gis suñu leen. Ñu ni ko ana diw, muy dem na tëddi ndax mi ngi wettali benn kileen. Ñu toog toog, moom mu génne doon am boroom këram nekkoon fi di liggéey si tefes, mu génne doon ko xool. Si biir xool boobu foofu lañ ko woowee téléphone ni ko xale yaa nga sa col bi, kenn mucc si nag, ñëpp a nga fa, kenn xamul doomu kan ak doomu kan. Fa la ñu fëx ñun ñëpp daw pour dem jëli xale yi. Bi ñu demee di leen jëli nag, si lañ ni gaal gi jeñ, si la xale yi dugg. Wala moom bi mu àggee si gaal ga mu doon dem si dex gi pour wàcce si, si la Yàlla dogal li mu dogal, lee am am mëntul si dara. Ñoom ñii keroog ñoo naroon jëkka dee xale yi, ndax képp ku si am njaboot rek keroog fatta nga si colet bi. Bi nga ñëw ñëwee woo sa sago, ay nit la lënga gàddu la di indi. Lu ñu mënuñu si dara, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, te lu mu dindi mu dañ, ndax lu mu namma dafa naan ku nekkal fa yàkkunu mu nekk. Ñoo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla teggil ñu lii.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax coono la si njaboot gi, fitna la si waajur yi. Waaye nag comme Yàlla waxoon na ko si Alxuraan, ñun mënuñu si dara, ndax Yàlla ne woon na innama amwaalukum wala awlaadukum fitnatun.
Fitnatun.
Li ëpp si seen njaboot ak seeni alal ak seeni soxna, fitna rek la leen jural. Doomu aadama tam keroog bu mu juddoo gane àdduna ba keroog muy sangoo suuf, mënul wàcc fitna, ndax laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin.
Wallaahi.
Fitna la ñu bind. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla mais moo ñu bind, Yàlla na Yàlla gardeel boppam, gardeel nu suñu njaboot, gardeel nu suñu dund, ba ñoŋalal nu ko ba ñu dund si lu nga xam te ne moom subhaanahu wa taala Yàlla loolu moo ko neex.
Moom nan la tuddoon?
Mi ngi tuddoon Coro Njaay Jaañ.
Coro Njaay Jaañ.
Waaw.
Dafa am na ak waaw, am na ñu mu àndaloon ay moromam.
Ay moroomam yu mu àndal, waaw, am pagay xale yi ku fax rek dégg rek da ngaa dem, ñii di seetaane, ñii di ñii bu noo xabtal du dugg sax tey. Dañoo dégg ful bi rek, ñu ànd ak ful bi dem.
Dugg ci gaal yi dem.
Waaw, dugg si gaal yi. Ñoo ànd ak ful bi rek, ku si dem di seetaani ba mu jëlee laa xabtal di la dugal doog sax xam.
Doog a xam.
Ñenn nañ dañoo jóge fi ngir seetaani.
Dëgg la.
Ay bu ne xatar bi di dugg duñu sooy, ndax am ku ko si waaj wala nga préparé ko wala sa waajur yëkk wala mu yabal wala mu tàggu ko, mën na si dara, mën na si dara.
Est-ce que gis ngeen autorités yi ñëw nañ fi masawu leen, jaale leen?
Alhamdulilah, keroog bi affaire bi añ ñëwee, sapeur ñëw na, gendarme ñëw na. Waaw, ñoom ñu war teew teew nañu. Def seen liggéey it, ndax enquête nañu parents yi, masawu ñu leen koor yi fi nekkoon it, bi ñu génnee jël nañ leen yóbbu. Wax dëgg Yàlla, pour ñu jot si tam yomb nañu trop daal, wax dëgg Yàlla, te jafeelul ñu dara. Alhamdulilah.
Macha Allah. Jot ngeen koor yi ba denc leen?
Waaw, ñun ñi nga xam te ne ñoo nekkoon suñu disposition. Muy suma doomu mag bu góor ak suma doomu jarbaat bi toog. Jot nañ leen bay kenn ki rob nañ ko démb si heure bi, kenn ki rob nañ ko biig ay 11 heures minuit moins.
Macha Allah.
Ndax dañ doon bëgg a yàqu.
Est-ce que am ngeen ay dëkkandoo yoo xamante ne itam ñoom itam am nañ si ñu wàññeeku?
Am na fii daal si xale yu ñu xam, xale jigéen. Kaat la ñu woon. Kaat yëpp nag feeñ nañ.
Macha Allah.
Kenn lañ si roobagul. Moom lañ war a préparé.
Feeñ nañu waaye indaale wuñu bakkan.
Dee indaale wuñu bakkan.
Macha Allah.
Indaale wuñu bakkan.
Macha Allah. Ñu leen di masaw. Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj daal mooy di ñaan Yàlla mu nga xamante ni lu mu dindi mu dañ. Yàlla nu Yàlla dindi lii.
Allahumma amin.
Ndax benn waajur bëggu, comme li ma la waxoon léegi.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Benn njaboot bëggu ko. Te li bu yàggee suñu ñëpp lay metti. Ndax raw ndaw, maanaam réew bu amul ndaw dafaa dellu gannaaw. Ndaw maanaam réew, ndaw moo koy yor. Ñoo ngi ñaan suñu autorité nag lu ñu mën ci ndaw ñi, ci jàppale leen, ci jàppale leen, ci surveiller leen, ci dimbali leen ba ñu am nu ñu tooge, ñu jàppale leen. Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Ndax xale yëpp bëgg nañu liggéey. Xale yëpp bëgg nañu liggéey. Mais daa gis ko bay ba pare pour jaay ko problème. Ñaata nga dégg soble bu yàqu? Ñaata nga dégg soble bu yàqu? Ñaata nga dégg pomme de terre bu yàqu?
Wallaay, soble yi ñu doon suul, ñu doon suul jamono yële ci ginnaaw Gànjol fii la woon.
Te lan moo yor réew? Xale yi di dem Europe, bu ñu jëmee anoo bay, anoo nappi? Bay ak napp moo yor réew. Gis nga secteur pêche artisanale bi nga xam te ne tey ñoom ñoo soobu si affaire bi di dem. Maa ngi appelé état, amul lu ko ëpp intérêt si Sénégal. Ñaata nga dégg soble bu yàqu? Ñaata nga dégg soble bu yàqu? Ñaata nga dégg pomme de terre bu yàqu?
Wallaay, soble yi ñu doon suul, ñu doon suul jamono yële ci ginnaaw Gànjol fii la woon.
Te lan moo yor réew?
Xale yi di dem Europe, bu ñu jëmee anoo bay, anoo nappi. Bay ak napp moo yor réew. Gis nga secteur pêche artisanale bi nga xam te ne tey ñoom ñoo soobu si affaire bi di dem. Maa ngi appelé état, amul lu ko ëpp intérêt si Sénégal, pêche artisanale bi. Bu ñu gardé loon suñu géej gi, gardé loon suñu géej gi ba bateau yooyu jóge Europe bañ fi laaw.
Wallaahi.
Ñu sécurité nu ko.
Wallaahi.
Ñun waa Ndar ñu defaral nu yoon, ñu mën di liggéey noor ak nawet, ndax bël bi mooy suñu problème. Di mën di liggéey noor ak nawet, defal nu ay chambre froid. Soo bëree jën tey, su marché bouché, nga mën ko denc, bu ëllëgee bu jën amul nga jaay ko. Kon xale yi duñ dem fenn.
Wallaahi.
Mais da ngaa gis ko napp ba ñëw, leb lekk kanka lebal, da ngaa dem ba yow dootoo ko sax man topp, ndax daa xam ni kii li nga ko lebal yàqu na si loxoom.
Yàqu na si loxoom.
Ndax jën mënul yëndu, mënul fanaan.
Wallaahi ndeysaan.
Bu dee baykat bi, da ngaa gis ko bay ba pare jaay ko di problème, mu jug ko di ko jug ba mu jëm mu primé fa mu nekkoon. Kon ndax ndaw moo tax ndaw ñi leen di xabtal di leen yóbbu, xamuloo ko. Mën naa ne da nga koy jàpp ne découragé la. Gannaaw dogalu suñu borom ak nattu, découragé la.
Macha Allah.
Ndax man mi doo xamante yow mool la, presque lu mu néew néew def naa si 45 ans yi nga xam ne dama ko liggéey si mool.
Est-ce que
Ndax maa ngi si sama 53 ans.
Est-ce que
Te ba maa dem géej boobu aw ma sax 10 ans. Ba léegi ñu ngi si géej, wàcce guñu géej. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral?
Wallaahi.
Ñàkk moyen, ñàkk possibilité yi noo def ni yëpp, xamuñu lan la. Ñoo ngi appelé état daal, lu mu mën si pêche artisanale mu def ko, ndax gaal gu si nekk entreprise la. Xamal ni gaal filature boo dégg wala Mbour Pêche boo dégg, entreprise la. Bu dee gaal filature, lu mu néew néew dana yeb 20 personnes. 20 personnes, kenn ku si nekk lu mu néew néew daa boot 20 personnes sa gannaaw. Sans compte ki dox ba daj si, ki dox ba nga xamante ne dafa ñëw dal si, nga yëkkati ndawal may ka, mu tourné gis ko may paas, mu paas ñibbi këram. Yaa gis ko wàcce tefas, doo yor dara.
Wallaahi.
Nga ñëw dajeeg bu baax, mu may la ndawal, may la paas, nga dem. Boo demee dépasse. Kon secteur pêche artisanale, ñoo ngi appelé état, nañu si dimbali.
Incha Allah.
Nañu si dimbali lu mu mën.
Incha Allah.
Baykat yi aussi sonn nañu, baykat yi sonn nañu.
Soobee Yàlla, incha Allah.
Sonn nañu trop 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 trop.
Incha Allah.
Ñenn ñi sax dañ nangu seen suuf, amatul lu ñu bay far. Te yëpp ñun baadoolo ñoo ngi koy dund.
Wallaahi.
Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen journalistes yi, di jaajëfal ki nga xam te ne tey moo la yabal.
Mouhamadou Mansour Diop.
Mouhamadou Mansour Diop. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàggal leen fi yéen ñi nga xam te yéen a liggéey ak moom.
Amiin yaa rabbil Amiin yaa rabbil Amiin.
Def jàmm ci réew mi. Def ko ci àdduna bi yëpp.